الله يا من لا إله غيره، يا من يجيبني دواما خيره.
Di sant ñi nga xamante ne ñoo taxawal lii nga xam ne moo ñu fi daje tey, muy bis boo xam ne bisub fàttalante la ak bisub soññente jëm ci suñu biir, jëm ci suñu diggante ak suñu boroom, jëm ci suñu diggante ak suñu àdduna, muy waa daayira bi wala waa kuréel bi, lu mu ci mën a doon. Noo ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax ci initiative boobu, di leen sant it ci kàddu gi nga xamante ne jox nañ ñu ko ñun ñi ñu xeebu lool, ñàkk kàttanu ku xam-xam guñ mën a waxee ci kanamu sang yi fi nekk. Loolu ñoo ngi ciy tuub te di ci jéggalu it bu baax a baax. Xañ na lu mënul ñàkk la, waaye sunu xam-xam eggeewu fa, du man-man bu fa eggee, du dara lu fa eggee. Waaye nag buñ sàkkoo ci ñun loo xam ne lu ñun ñëpp ko bokk, duñ man lu dul sacrifier. Waaye jamono biñ ñu ko laaje metti woon na ci ñun lool, ndax daanaka léegi laa koy doogu yëg. Bi ma koy yëg sax damay romb fii di dem rek dégg ñu wax ba tudd sama tur. Loolu nag mu nekkoon lu doy waar lool. Maa ngi koy wax Cheikh Bass di ko tooñ, ma ne ko nag wax dëgg Yàlla, bu ngeen bëggoon ma wax, maa ngi fi fan yi yëpp, ñi ngi fi ngeen may gis, ma di leen gis, mënoon ngeen koo sàkku ci man ne kat dañoo bëggoon nga waxtaan ca wala nga doxe ci nii, ndax wax daa xaw a metti lool, daa metti lool, daa yombut. Waaye nag mënuñ ci dara, ndax suñuy rakk ko sàkku, suñu dëkk it moo ko sàkku. Su boobaa dees na jéem a sacrifié wu. Kon nag lépp luñ fi dégg rek ci lu dëng, nañ ñu ko tuubal te jéggal ñu ko, te xam ne matadik doomu aadama la. Lépp lu jubit ñu sant suñu borom. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu ubbi suñu dënd ba lépp lu ñu fi wax muy loo xam ne lu ñu amal njariñ la, te it lu leen amal njariñ lay doon. Yaakaar naa ci ni ma ko waxee, su ma juumul, dane ma woon nga def ab soññee bu ndaw rek ci wàllu jeunesse, maanaam wàllum ndaw mooy lan, yan jafe-jafe moo ko mën a gàllankoor, ndaw loolu wan yoon la mën a jaar ba mën a mucc ci àddunaam, waaye it mucc fa njëm. Ñu jaare ko ci royuwaay bi nga xamante ne moo tax ñu dajaloo fi tey, muy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu. Comme niñ ko xame, ndaw yaakaar naa mooy moment bi gën a compliqué ci àdduna, fi gën a jafe ci doomu aadama mooy ndaw. Mooy jamono ji nga xamante ne nit ki question yu bari da koy dikkal, xalaat yu baree bari daf koy dikkal, yoo xam ne du xam réponse bi, maanaam du ko mën a répondre. Léeg-léeg ña koy répondre ci palaasam tamit parfois duñ ko comprendre. Loolu tolluwaay la muy lu jafe ci doomu aadama, loo xam ne bu amul accompagnement, am taxawaay bu dëgër, mën na fausser loolu. Ndax ñu baree bari ci waxtu woowu la ñuy fausser seen àdduna ak ci yoon wuñ ko mën a jaare. Donc c'est un moment très compliqué, maanaam jamono la wala waxtu la woo xam ne wu compliqué la. Nit ki bu juddoo ba ni muy faatoo dafa am juróomi jaaruwaay yoo xam ne force mu jaar ci. Yàgg naa ko waxtaan ak samay rak pour ñu comprendre jaaruwaay yooyu. Am na benn boroom xam-xam bu mag boo xam ne ci wàllu relations humaines, muy nekkiinu doomu aadama, muy Abraham Maslow, def na ci benn pyramide bu am solo ni nit ki bu juddoo li muy njëkk a soxlawoo mooy lekkam ak naanam, muy fexe ba lekk, muy fexe ba naan. Te yooyu daanaka moo ci gën a suufe, ndax loolu moom suñu boroom moo ko fàggul doomu aadama bi. Wa ma min Yàlla wax, suñu boroom a koy fàggul, muy li nga xamante ne moom lañ naan les besoins vitaux: lekkamam, naan, nelaw, sangu, yu demee noonu. Foofu nit ki xamugul dara ci boppam, xamugul dara tamit aussi ci avenir am. Bu yooyu jàllee, da ngay gis doomu aadama bi léeg-léeg comportement am commencé changer. Nga gis ne dafay soxlawoo wàllu li ñu naan besoin sécurité, dafay ñëw ci moom. Mooy lan? Naka laay def ba am soxna? Naka laay def ba am liggéey? Naka laay def ba def nangam, ba def nangam? Naka laay def ba tabaxum néeg dëkk ca? Donc question yu bizarre daf koy commencer dikkal, yoo xam ne daf koy wan ne ko jóge nga ci benn étape boo xam ne dañ laa yoroon, yar la, di la defal, di la dindil, nga jóge ci beneen étape boo xamante si ni prise de responsabilité dafay bëgg a nekk ci yow. Mu nekk moment bu compliqué tamit aussi. Gis nga, bu ko Yàlla dimbalee ba loolu mu am ko, wala mu am ci dara, mën a amul liggéey ak lu mu tuut tuut, wala mu jàng ba xaw a dañ tuuti ak réer ak lu mu tuut tuut, surtout ci âge bi ñu toll nii, nga xam ne da ngay am 18 ans, am bac, nga xam ne xam nga tuuti ci àdduna, yaa ngi commencé am sécurité ci sa bopp. Foofu beneen soxla daf lay daal di dikkalaat, mooy soxla bi gën a jafe ci ndaw, mooy liñ naan besoin de réalisation. Parce que foofu day fekk nit ki màgg na, xam na liñ doon daj ci moom, xam na ay waajuram liñ doon daj ci moom. Pression sociale bi dafay commencer tege ci kawam, mooy gis na yaayam mi ngi sonn, gis na baayam li muy daj, gis na ay rakkam, gis na yeneen, gis na yeneen, gis ay moroomam ñu am leen li muy fu méttee métti, foo xam ne ndaw ñu baree bari foofu lañ échec seen àdduna. Échec boobu lu ci ëpp mën na jóge ci moom, waaye lu ci baree baree bari mën na jóge ci famille bi, njaboot yi nga xamante ne ñoo ko yar, muy yaay yi, muy baay yi, muy laneen li muy gis ci àddunaam. Ndax am na ñoo xam ne li gën a garaaw sax foofu, bu fi nit ki tollee, daanaka dañ koy jàppe sax ab yaafus, wala ñu koy jël di ko comparer ak di ko wan yoonu ñeneen ñoo xam ne bokkul ak ñooñ sax yoon peut-être. Xoolal ci sa moroom yi, xoolal diw, xoolal nangam. Déedéet, ki tollu foofu dafa am taxawaay boo xam ne moom la environnement bi am ci moom, bi ko wër, mooy accompagner ko, fexe ba mu génn ci diggante boobu. Diggante boobu nag, nit ki bu ci eggee, bokk na ci li muy gën a soxlawoo mooy di déglu ak di waxtaan lu baree bari ci ñi nga xamante ne ñoo ko jiitu, di waxtaan lu bari ci àdduna. Loolu bokk na ci li nga xamante ne dina ko mën a dimbali. Loolu benn la ci jaaruwaay, dinaa ko gën a yaatal léegi ci kanam. Gis nga, bu jógee foofu ba mën a réaliser dara, maanaam teg dara, moo xam place boo taxawal di liggéey, wala da nga dugg ci ab barabu liggéeyukaay di liggéey, da ngay daal di commencer yeneen besoin ñëwaat, liñ naan lu ci mel ne besoin d'estime de soi, maanaam nit ki commencé di yëg boppam bu nee ci kër gi. Parfois foofu jafe-jafe day léeg-léeg mu commencé di am ci digganteem ci waajuram, parce que day daal di bëgg a yëg boppam: lu ñuy def ci kër gi dañ ko ko war a wax, lu tax lii am te waxoo leen, lu tax ngeen jëfe nii, lu tax nangam. Question yooyu commencé, maanaam day mel ne day bëgg a taxaw taxawaayu baayam ci kër gi. Foofu it muy tolluwaay boo xam ne bu fa nit ko tollee, lu ñu war a bàyyi xel la ci moom, lu ñu ko war a accompagner la ci moom. Jaaruwaay yi nit ki mënul ñàkk mu jaar ci, te fenn fu ci nekk faw nit ki xam fii mu toll mooy fan pour mën a jéggi étape boobu. Ni ma ko waxee léegi rek, bi ci gën a metti te gën cee jafe mooy bi nekk ci diggante bi, bi nga xamante ne ñun day fekk ñu am 20 at wala lu ko ëpp wala lu ko jege, nga xam ne pression bu baree baree bari mën na tege ci suñu kaw. Yooyu yëpp danañ ci ñëw léegi ci kanam, joxe ci ay solution yoo xam ne xaj na nit ki ku ci eggee.
Mën na ko dimbali bu baax a baax. Waaye solution yi luñ ci mën a wax, la ci jiitu mooy njaboot gu taxaw, njaboot gu taxaw ci wetam, ci wetu ndaw. Suñu boroom def ne: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yonente bi ne: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nee na yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm, sàmm leen seen bopp ak seen njaboot ci sawara. Du ma ne sawara kese, waaye ci lépp loo xam ne lu mën a yàq aw yoonam la. Kon njaboot gu taxaw mooy muy yar xale bi, xool li koy jariñ ci àddunaam mu mën ko faa teg, xool it nu mu koy accompagner ci am xel akum xalaat, ba fépp fu mu egsi ci marxala wala ci état bi yooyu noonu mu mën koo jéggi sans problème. Kon soutien familial mooy li njëkk, mooy yar bi, jàngal gi, valoriser ko, jox ko gëddaam tamit aussi, bañ di ko xeeb, bañ di ko xas, bañ di ko royloo ci ñeneen ñoo xam ne, c'est-à-dire du aw royinam. Nit ki sax mënul ñàkk mu am comme roy, waaye léeg-léeg da ngay gis am maam Samba commencé dugg ci dëkk bi dawal oto wala mu tabaxu këram, nga ne ko: xoolal, gis nga maam Samba mii nga xam ne yaa ko mag fuuf, mi ngi nii yorob otoom di dawal, wala mi ngi nii tabaxu këram, yow nga nekk fii nangam ak nangam. C'est-à-dire ñiy wax loolu seeni doom ñi ngi leen di rey, ñi ngi leen di sëf pression boo xamante si ni kooku mën na dérouter yoonam. Parce que kenn ku nekk ak sa yoon àdduna, kenn ku nekk ak sa yoon ak fa ngay jaar. Yoonu jàmbur définirut, c'est-à-dire yoonu Xaadim définirut yoonu maam Samba. Dafa am yoonam, kii am yoonam. Xamal moom mooy kan, xam li mu bëgg, loolee mu bëgg bu dee lu baax la, nga xool noo ko cay accompagner. Kon bi ci njëkk mooy soutien familial boobu mënul ñàkk. Ginnaaw soutien familial, beneen bi ciy tegee ñu mën ci dimbali ndaw li ci jamono ji muy toll foofu mooy la communication. Muy lu am solo. Dañuy wax ne nit ki dundam bu fekkente ne 100 la, 75 yépp communication la, mooy wax. Wax ji benn day jóge ci environnement bi ak njaboot gi nga xamante ne ñoo koy yar, waaye moom it muy fexe bay communiquer, muy ndaw li, mooy nay waxtaan, nay xool ñi mu war a waxtaanal di waxtaan ak ñoom. Souvent dama koy faral di wax lu bari ñenn ñi may faral di toogal, ma ne leen man moom xam naa defuma dara, waaye sama àdduna bokk na ci li ma ci gën a dimbali mooy ñeme waxtaan. Te ku ne laay waxtaan, maanaam ku ne, su ma nee ku ne, am na léeg-léeg danaa waxtaan ak boroom xam-xam bi, léeg-léeg ma xool ki nga xamante ne cib giseel, cib gis-gis day mel ne ku suufe lool, waaye mu amum xel lool, man laa dimbali ci côté yu bari. Ñeme waxtaan dafa am solo. Communication moom mooy léppi àdduna. Communication moom mooy lépp lépp léppi àdduna. Waxtaan, di xool ñu ñaw, ñu yew, wala ñu jaar fenn ba génn ca, nga leen di jege di waxtaan ak ñoom. Waxtaan yooyu nag dara gënu ci ay yàlla, say waajur d'abord, say mag tamit aussi. Parce que foofu léeg-léeg ndaw li bu fi tollee da ngay gis ne dafay commencer am benn xàjjaloo bu am ci digganteem ak ay magam ñi ko gën a jege. Pour mu wax ak ñoom jafe-jafe la, c'est-à-dire du question sax ak laneen mooy dugg ci moom ak yabeel wala nangam, mais xeetu ruseel lay doon goo xam ne dafay doy waar pour muy wax ak ñoom. Pour nga toog jàkkaarloog ñoom xool nii rek jafe-jafe lay doon. Kenn ku nekk mën nga ko xool ci sa rakk, da ngay gis ne bi mu gënee doon xale ci nga gënoon a mën a communiquer ak moom bi mu commencé nekk mag. Foofu nag mag mi bu mu xaat bi, parce que souvent mag mi day gaaw a gis foofu boppam. Léegi dañoo commencé yabaat, dañoo commencé màgg naan nangam ak nangam. Xale bi tamit dafay commencé di gis boppam. C'est-à-dire mag mi mooy comprendre ne xale bi dafa toll fii, lii âge la bu toll ci moom, dafa am lu ne ci biir yaramam luy yëngu loo xam ne moo waral jëfinam yi. Il faut mu comprendre loolu moom tamit aussi, man ko accompagner, di fexe muy wax, muy wax ak moom. Wax dafa am solo, dafa am solo lool. Dañ ci tooñe maam njëbel mii barki démb, fekk day ñëw di toog rek, heure bu toogee di ñu xool rek mel ne ku nekk ci jafe-jafe. Ak Cheikh Bass mii di ko wax, il faut nga wax, waxal loo wax baax na, waaye waxal rek. Waaye bi mu waxee dañoo gis ne ñaari fan ya ca tege tubaarkàlla dafa féex lool. Moo tax wax dafa am solo ci nit ki. Nit ki il faut nga wax, il faut ngay trouver foo xam ne fi ngay waxe sa soxla. Borom xam ne sax dañuy faral di wax ne même boo demee ba mënul wax sa soxla kenn sax, génnal ba ca àll ba, kon au moins nga toog di wax rek, di wax, di wax ba féex, parce que dafa am loo xam ne bu ko rangoñ génneewul, kàddu moo koy génnee, wax moo koy génnee. Donc communication boobu noonu dafa am solo lool. Muy waxtaan, ngay waxtaan ak ñi nga war a waxtaanal, comme ni ma ko wax léegi, ñi nga xamante ne ñoo la mën a dolli, ngay waxtaan ak ñoom. Àdduna, expérience wala xam-xam fi ñu ko mën a amee dafa bari. Gis nga jigéen ñi ci kër gi, léeg-léeg seenum xel day gën a màgg lool góor ñi ci kër gi. Léeg-léeg ki lay romb fii di takk sareetam, xelam mooy gën a màgg lool ki nga yaakaar ne ca école ba wala ca bureau ba la nekk wala feneen. Parce que xam-xam kenn du ko jànge ci école, xam-xam kenn du ko jànge ci daara, wala du lépp lañ ko fay jànge quoi. Xam-xam bi ëpp solo mooy expérience bi nit ki dund ak li nga xamante ne moom la pratiquer ci àddunaam. Donc yooyu kon nañ ciy bàyyi xel. Sëñ Modou Moustapha da daan wax ne, muy wax ju am solo yoo xam ne kenn ku ne war na cee bàyyi xel. Danaa wax ne man de du ma juum. Am na ñu koy askanale Sëñ Abdou Lahad, waaye nee nañ Sëñ Modou Moustapha ko njëkk a wax. Danaa wax ne man de néewuma du ma juum, waaye su ma juumee am mbooloo juum, ndax lu may def dama ciy waxtaan ak mbooloo bi yëpp, ñi ma war a waxtaanal ñëpp dama ciy wax ak ñoom. Kon nag communication lu am solo la, mooy ngànnaay li nga xamante ni mooy ëpp solo ci ndaw ci jamono ji nga xamante ne yu mel noonu mi ngi koy dikkal. Beneen bi mooy engagement parents yi bi nga xamante ne war nañ ko ci am ci moom. Boobu it xañ na dama koy mujje ndax gën ko yaatal, defar ko, gën ko yaatal, gën cee waxtaanaat insha Allah. Bokk na beneen bi ci ëpp solo ci ndaw it mooy mu teel a définir ay objectif am. Ak am solo définir ay objectif mooy nga xam, c'est-à-dire nit ki da nga war a toog évaluer, nga xam man maay kan, poser sa bopp question ci xam man mii man maay kan d'abord. Waxuma man maay kan ci deret, waxuma man maay kan ci yax. Dëgg la, am na solo ndax nit ki boo xamee sa bopp dana tax doo mën a dugg ci yenn yi, waaye nga xam man maay kan d'abord, qui suis-je, maay kan. Li benn boroom xam-xam, benn philosophe bu mag di wax naan connais-toi toi-même, maanaam xamal sa bopp, wa fi anfusikum afalaa tubsirun. Xamal sa bopp, man maay kan, lan laa man, lan laa bëgg, fan laa bëgg a jëm, fan laa bëgg a egg. Su ko defee les managers yi gën a mag ci àdduna ne leen nit ki su boobaa étape yii na ci jaar, mooy planifier, organiser, diriger, contrôler. Muy lii laa bëgg, li ma bëgg dama koy planifier. Ëllëg dama bëgg a doon ab imam par exemple. Xam nga pour nga dooni ab imam fan ngay jaar, doo tëdd di nelaw, da ngay jaar ca yoon wa, wuti xam-xam ba ak yu baree baree bari ba egg ci. Bi ci des mooy nga organiser sa àdduna, organiser ko, am organisation, ndax àdduna yi nga ci war a def daa bari. Jaamu Yàlla mi ngi ci, côté social mi ngi ci, sa vie familiale mi ngi ci, sa vie professionnelle mi ngi ci, yeneen ak yeneen mi ngi ci. Lu ci ne nga organiser. Li ngay jox sa diggante ak sa borom nga wutal ko waxtu woo xam ne moom nga koy jox. Li ngay jox pour sa avenir bopp nga wutal ko temps bu bari lool pour jox ko pour sa avenir bopp boobu. Li ngay jox pour famille bi wala yenn yi ci seet yi, xew-xewaan yeeg yu demee noonu, nga wutal ko temps bu ndaw lool. Ndaw moom bu amee jot rek ci jamono jooju, bu amee jot, fu xew am nga gis ko, fu dëj amee nga gis ko. Dëgg la sax yooyu am na solo, waaye Bu yeneen amee nga gis ko fa, c'est-à-dire du lu gën ci moom ci jamono boobu. Mas naa dégg benn boroom xam-xam ci télé bi di ko wax, mu ne léeg-léeg foofu bu ñu fa tollee, suñu waajur yi léeg-léeg dañuy doon gàllankoor ci ñun, dañuy doon gàllankoor ci ñun. C'est-à-dire da ngay mel ne am bàjjen benn bëgg lu baax lool, xëy na ñoo leen ci yóbbu daal ñoom nga nekk di liggéey, c'est-à-dire foo xam ne da ngay xëy, yow yaa ngi ne siiwa ku la jox liggéey, nga xëy ne ca liggéey boobu ñu lay woo sa maam diw jaar fa nuyu ko, sa papa diw dëj bi am na fa, demal nga nangam, demal nga nangam. Dëgg la sax am na solo, waaye duñ xam ne priorité moom ci jamono jooju nekkul topp màggal yi, topp ziyaar yi, topp ngénte yi, topp céet yi, topp dëj yi, topp yeneen ak yeneen. Wallahi jamono boobu leen rek moo ko mën a dimbali, mooy ci organisation ci àddunaam, organisation bu am solo. Ndax àdduna ay étape la, lenn lu nekk dafa am fooy toll foo xam ne loolee moo lay ëppal njariñ. Parce que moom mi toog di wax jamono jooju yaay ji wala baay, parce que moom dem na ba c'est-à-dire foofu mu toll moom tolluwaayam la moom. Moo tax bu mu jaawale moom fi mu toll moom liy tolluwaayam ak bëgg-bëggam ak tolluwaayu xale bi moom ak bëgg-bëggam. Donc ñu bàyyee xel ci organisation boobu noonu bu baax a baax. Danañ ci yokk tuuti léegi bu ñuy ñëwaat ci beneen tomb bi. Ñoo ngi nuyu it ku mel ne Serigne Abdou Karim Mbacke Ndiok bu baax a baax, xëy na fàtte nañ ko tudd, waaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaan saa borom yàggal ko fi, may ko fan wu gudd ak wér ci barkeb Serigne Touba. Beneen bi mooy li ma tëboon léegi te foofu laay mujjee sax, mooy responsabilité familiale. Mooy lan? Mooy jàngal gi. Jàngal gi dara ëppul solo nag ci lii ñuy wax lépp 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 ngir nit ki egg fa, mooy xam-xam kese, amul leneen, amul leneen. Xam-xam, jàngi ak loo mën a jàng, foo nit ki jàng mooy lépp. Jàng bu ànd ak yar. Sëñ Tuubaa dafa ñëw ci jamono fekk nit ñi di jàng, maanaam nit ñi doonoon ay jàngkat, ay kaang fóore, ay kaang fóore la fi fekkoon. Kon fekkoon na fi xam-xam, waaye daf ca yokk leneen, mu fekk fi maanaam dolli ca yar, ab yar bu sell. Te pourtant sax loolu moo nekkoon mission yonente yi, wala moo nekkoon seen rôle. Rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma, loolu alquran wax. Maanaam jàngale waaye booleeg tazkiya, yar, muy al ilmu wal adab, ñaar yooyu. Sëñ bi sonn ci lool ci xam-xam, léppam mu def ko ci xam-xam. Lii ñuy wax ci ndaw lépp, qualité ak jikko yi ñuy wax lépp mu dajewoo ci moom. Dañuy faral di wax ne, damay faral di wax ne pour ñu xam ko dëgg dëgg, Sëñ Tuubaa pour ñu xam ko dëgg, pour ñu mën koo jariñoo, mooy da ngeen koy jël, da nga koy jël, xañ na wax ji mën naa rëy ci yéen, waaye da nga koy jël nga jàppe ko comme man, comme am Cheikhouna Diop muy doog a départ. C'est-à-dire point de départ bi zéro la. Sëñ Tuubaa nit la, doomu aadama la comme man ak yow, yoo xam ne ñaari noppam la yor, ñaari tànk, ñaari loxo. Li ko eggaloo fii mooy daa taxaw ne daa am fu mu bëgg a dem, damaa am lu ma bëgg, am lu mu bëgg googu nag waral muy jàmbaar lool. Jàmbaar baat bu ñuy faral boo xam ne dañ ko war di wax, dafa jàmbaare, sëñ bi daa jàmbaare. C'est-à-dire da ngay génnee Yàlla nga teg ko fële, di génnee ay kiimtaan ak karaama ak yooyu nga teg ko fële, nga xool way gi mu wayoon ci àdduna moom ak li mu bëggoon, bët bi fa mu ko tegoon. Loolu mooy la vision, gis-gis bu sori, mooy toog fii ne fële laa bëgg a dem. Suñ boroom xamal na ko ne fële nga bëgg a dem de yombul. Mu ne ko bu ko ak muñ dee maye ak jom de danaa fa egg. Wallahi jom moo ko may lii mu am lépp, jom akuk njàmbaar akuk ténacité, maanaam téye dëgër, muy metti, muy téye, di ko muñ, muy metti lool. Da doon yëg metti comme ni ñu koy yëgee wala lu ko raw, da ko doon yëg, muy metti lool. Faral di dégg sëñ Bass xel ko muy nett li wax ju daw yaram ndeysaan, mu ne bi nga xamante ne ci la ko Nekkee ci ñetti fan yi Ndakaaroom yooyu nga xam ne metti na lool ci moom, boo déggee mu koy nett li sax da nga xam ne metti na. Soxna Jaara ci boppam da ko faa fekk, ci ni mu ko waxe, bu ko fekkee boobu mi ngi ci metti wu tar, mu ne ko gisugoo dara, ndax maa la dégg man de nga doon ndaw lu tuuti, maa la dégg man ci samay nopp nga wax fas yéene naa liggéeyal suñu borom lu ko jaam du liggéeyal ci kaw suuf. Kon nag jàppal ne loo gis yan bi ab téeñ la rek, waaye yan ba ñëwagul. Kon kooku jàmbaare la woon, ndaw lu teeloon a xam la mu bëgg. Loolee mu bëgg lépp nag mu teel ko jaarale ci xam-xam, ci jàng, ci jàng, jàng xam kan mooy sunu borom, jàng xam kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jàng xam nan lay jëflantee ci biir nit ñi ak ci biir doomu aadama yi. Kon loolu lañ fa bëgg a wax rek mooy xam-xam moom mooy lépp ci doomu aadama. Hal yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamun, mënuñu tolloo, il faut ñu jàngi. Loolu nag rawatina ñun ñi nga xamante ne ñun ñu dëkke fii, ndax fii moom heure boo jógee ne Kokki laa dëkk, rawatina nga ne ci njabootu Matar Ndumbe laa bokk, ah am nga jafe-jafe boo jàngut. Man yàgg naa génn, alhamdulilah, dëkk yu bari ci Sénégal dem naa fa. Mas naa dem dëkk bu sori ci côté Saloum gi, fekk fa góor gu bare xam-xam ba guddi bi ma ko nuyoo mu ne ma noo sant, ma wax ko, fan nga dëkk, ma wax ko, mu ne ma ci njabootu Matar Ndumbe nga bokk, ma ne ko waaw. Mu jug jàkkaarloo ma ne ma xanaa war ngaa yeb alxuraan lool de, ma ne ko teel naa ko mokkal lool de. Mu commencé di wax ak man ci alxuraan. Kooku teraanga ju bari ci àdduna defal na ko lu baree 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 bari loo xam ne ci sama àdduna jege na ko foofu. Te loolu li ma ko may peut-être mooy gis-gis bi ak séentu bi nga xamante ne séentu na ko fa nga xamante ne fa laa jóge. Kon nag ñun ñi nga xamante ne ñoo jóge fii, ab ambassadeur lañ, ab messager lañ boo xam ne war nañoo góorgóorlu bu baax a baax ci ñaan. Te alhamdulilah ñi ngi sant, ndax juddu fekk say waajur tege jàng, ñun ñii fi ñëpp biñ juddoo nañ ñoo yóbbu ca daara ja, ñu bari ci ñun mokkal, muy li ëpp solo nekk ci yow muy alxuraan, nekk sa loxo, nekk sa dënd. Bu nekkul sa dënd it lu ci ëpp nekk na ci sa dënd. Donc li ci des ay pas yu ndaw la rek pour nga mën a réussir sa àdduna. Kon nañ xam ne mbir mi jàng la, nañ góorgóorlu ci xam-xam bi bu baax. Lu waaye mën a jàng tamit baax, moo xam da ngay jàng français, moo xam da ngay jàng arabe, moo xam loo mën a jàng baax, moo xam mécanique ngay jàng, moo xam da ngay menuiserie ngay def, tôlerie ngay def, loo mën a def, mais en tout cas fexeel xam dara, fexeel a xam dara. Loolu na ci waajur yi góorgóorlu bu baax a baax, nañ ci sàmm njaboot gi bu baax a baax ci xam-xam. Fii ñu toll daal na ngeen xam ne seen gone yi amul luñ leen mën a jariñ ci àdduna lu dul njàng. Fii ñu toll nii, bu ngeen di soññeek bu ngeen di wax lu mën a xew na doon jàng. Yii am na solo lool, waaye Sëriñ Tuubaa moom nañ ko mën a jariñe mooy xam-xam. Danaa wax ne daa baa du ngeen bokk ci ñiy yàq sama der ëllëg. Ñu ne ko Mbàkke, luy yàq sa der ëllëg? Mu ne mooy nga dem foo xam ne dangaa nuru ne dangaa bokk ci man te bokkoo ci man. Loolu mooy nga egg fa te gisuñ daray xam-xam ci yow. Kon nañu doon ay muriti xel, murit yoo xam ne bopp lañu yor, di jariñe Sëriñ Tuubaa ci bopp, da caa ëpp solo. Damay faral di wax ne gis nga sëñ bu dellu si waatoon ñun suñu yoon wi nunu neen la, waaye bu dellu si waatoon tey yoonu murit daanaka fam ko bàyyi woon fa la nekk. Man nañ ko wax te de moo nekk fam ko bàyyi woon fa la nekk. C'est-à-dire ñi doonoon ay murit seeni doom ñoo judd doon ay murit, ak seeni sët ñoo doon ay murit. Barki dem da ngay gis ci Màkka ay murit yu fa dem yor xasiida di jàng, seen nit ñi di ko estati di yéemu pour ne lan benn murit egg na foofa yor xasiida di jàng. Dëgg la sax yéeme na, mais waroon nañoo dépasser foofu. Tey xam-xam waroon na dépasser foofu. Mbindum Sëñ Tuubaa kii lim def c'est extraordinaire. Ay toni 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 ton la bind, amul mbindeef mu ko def ci kaw suuf. Loolu bu ko Amérique amoon wala France wala yeneen i réew kenn waxatu ko. Xoolal ñi ñuy bëgg a reye ay Nelson Mandela nangam ak nangam. Ñun duñ jël xool ban njariñ la mën a am, c'est-à-dire ñun dañuy victimiser wu ci côté boobu. Ñun Dañuy victimiser wu naan dañu imposer, dañu nangam. Non, kenn imposer wu, ñun ñooy imposer suñu bopp. Ñun ñooy imposer sëñ bi suñu bopp. Nañ koy imposer mooy ñu jàng ko ba xam, xam lan la bëggoon, xam moom mooy kan. Ñu wër àdduna bi nag lëmbe sëñ bi ba àdduna bépp xam. Kon sëñ bi pour ñu xam ko ci xam-xam kese lañ ko mën a xame, mais mënuñu ko xamee ci leneen. Kon nañ góorgóorlu ci côté boobu, nañ ko góorgóor gën ko lañ ba sëñ bi du ay karaama kese. Moom musul nettali boppam ay karaama naan lii laa defoon ak lii laa wax, ay julli ci géej géej yu yëpp musu ko wax. Mbind lu gàtt la cay wax, te daanaka luñ ko lii la rek, waaye yooyu yëpp amul solo. Li am solo ci moom daal ñu xam mooy kan, ñu xam mooy kan. Docteur Khadim Bousso mas naa ko dégg mu wax wax bu am solo, nee na ginnaaw woote na ba ñëpp ñëw, sëñ bi moom woote na ba ñëpp ñëw, ñëpp ñëw nañ, wuyu si nañ, xam nañ ko, xam nañ mooy kan, bëgg nañ ko ba pare. Fii kenn mënut a génne sa xol kenn ci Sëriñ Tuubaa, mais nañ wax nit ñi nag lan la leen doon doye, lan la doon doye, lu taxoon muy woote, lan la lu taxoon muy woote, nañ ko wax nit ñi, nit ñi comprendre kon kan mooy Sëriñ Tuubaa. Day mel na daal dëggi dëggi Sëriñ Tuubaa moom xam naa ne jàngalaguñ ñu, ndax jëriñoo guñ ko ñun. Jom ja, fit wa, bëgg Yàlla ga, bëgg yonente ba, liggéey ba, xadar ja, yooyu kenn waxuguñ ñu ko. Jikko yooyu la ñu war a wax, ñu fexe nuñ ci suuxate xale yi pour ñu doon dëggi dëggi ay représentant Serigne Touba fii ci kaw suuf. Loolu nag pour ñu xam ko jafewut, ndax Serigne Touba bi fi jógee yàggul te mbindam maa ngi nii tamit aussi. Da ngay liir ñaari bayit, ñetti bayit, nga comprendre kii mooy kan, kii mooy kan. Bu ko defee ñu doog a tege ca yoon woowu. Kon nañu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax, góorgóorlu ci xam-xam, góorgóorlu ci sunu bopp, sunu bopp ëllëg. Ndax am na xeetu yoon yoo xam ne gis nga wallaay bu ñu ko jëlee ëllëg duñ mën a jariñ suñu bopp, duñ mën a jariñ keneen, te ñaanuñu ko Yàlla kenn ci ñun wala ci yéen. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax ngir ne ëllëg ñu mën a jariñ suñu bopp, mën a jariñ suñuy waajur tamit aussi yi nga xamante ne sonn nañ ci ñun. Nañ ci góorgóorlu, nañ góorgóorlu ci xam-xam, nañ góorgóorlu suñu digganteeg suñu waajur yi, nañ góorgóorlu ci dëkk bi, nañ góorgóorlu ci lépp loo xam ne lu ñuy ndam, maanaam loo xam ne day gën a yokk suñu dignité, gën a yokk suñu personnalité, gën a yokk lu bari ci ñun. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi ñàkk ko waajal dëgg sax moo tax, waaye ñu ngi ciy jéggalu daal bu baax. Lépp lu ci jub ñu ngi koy sant suñu borom subhaanahu wa taala, lépp loo xam ne lu ci dëng la it nañ xam ne matadi ak doomu aadama. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
دواما خيره. صلي وسلم سرمدا يا رحمن على الذي به تطيب الأسماء.